Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi leen di siyaare, di leen balu ak di baal ak ñëpp, di ñaan suñ borom mi nga xam ne moo nu defal weer wu tedd yi mu bokk ci ay màndargaam njëggal ak yërmande. Yàlla nañu suñ borom jéggal te yërëm nu, xam ne ay jaamam lañ képp, amuñ keneen ku dul moom. Kon nag loolu yi nga xam ne moo ko moom te di ko joxe, te ñu doon ñu bokk ci ay jaamam yi nga xam ne loola mooy suñ itte ji gën a rëy, Yàlla nañ ko suñ borom jox te yërëm nu ci jéggal nu. Loolu suñ borom mën na ko, jàpp na ko. Tey jiitam ba tey ñu dellusiwaat ci ndénkaan yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daana ko def di ko jëmale ci mbokki taalibe ak képp kuy jullit. Bokk na ci ndénkaan yi nga xam ne daana ko def te di ko jubale ci mbooleem mbokki taalibe ak jullit ñi. Dénkaan bii nga xam ne tey buñ ko xoolee day mel ni dañoo toll ci waxtoom, ndax lim ciy wax dañoo toll ci waxtoom ñu war koo def. Mbooy dafa wax ne nañuy góorgóorlu ba waxtu wu nekk ñu takkoo julli yi nga xam ne moom la suñ borom farataal ci ñun, muy julli juróom. Nee na itam buñ cee yam képp, waaye nañ cee boole lépp loo xam ne mën nañ ko cee def ci ay naafila ak jëf yu baax, nañ ko ci yokk. Nee na boole ci itam nag téye suñuy làmmiñ ci lépp loo xam ne gis nañ ne amul njëriñ, nañ ci téye suñuy làmmiñ. Boole ci leneen bi nga xaar mooy am fulla ju toll ni itam nag bu la kenn jëmale foo wërta jëm. Amal fulla ju toll ni kenn du la jëmale foo wërta jëm. Lu Yàlla aramal ak kooku ku mën a doon ak rus ko ak noo ko mën a gisee, bu mu la jaral mu mën laa yóbbu ci nga def lu aram, wala mu yóbbu la ci nga def loo xam ne suñ borom bëgg ko. Nee na itam na nga doon koo xam ne da ngay am ay teggin lool ak say waajur ak képp koo xam ne jaxasoo naa yow, xam ne yow mi borom teggin yi nga yu bari. Ndax nee na teggin kat mooy loo xam ne lu mu nekkul lu nekk rek mënatut a rafet. Teggin luñ ko génne rek loola mënatut a rafet. Kon nee na nañuy ànd ak ay teggin, te rawatina nag ñi ñu gën a jege muy waajur yi ak képp kooku ku jaxasoo ak ñun rek xam ne ñun ñi ñu ànd ak i teggin lañu, ñu xam ormay doomu aadama lañ te di ko bàyyi xel. Yàlla nañu suñu borom dimbale nag ba yooyu nga xam ne moom melokaan yi ak ndigle yi mu joxe, mu xam ne lii suñ borooma ko moom, lii diggante suñ digganteeg doomu aadama yi nga xam ne ñun ñoom lañ bokk nekk ci kaw suuf la. Mu mel ni dañoo bëgg a xamal ne waxtu wu nekk suñ mbir buñ ko yemale suñ digganteeg suñ borom kese, waaye nañ ci boole, waaye dañuy bàyyi wala xel doomu aadama yi nga xam ne moom lañ bokkal nekk ci kaw suuf. Ndax kat suñ borom li muy bëgg-bëgg nga teg ko fenn itam, ki nga xam ne da koo bindal boppam am fu mu ko teg, bëgg na moom it nga teg am foo ko teg yow itam, te mooy doomu aadama yi ak mbindeef yëpp nga xam ne ñoom la suñ borom bind. Yàlla na suñu borom gën a taxawu, gën noo jàppale ba li nga xam ne mooy li ñu war, muy bàyyi xel suñ borom, bàyyi xel doomu aadama yi ak mbindeef yi ñu bokkal nekk ci kaw suuf, mu doon loo xam ne dañ koy bàyyi xel waxtu nekk. Loolu suñ borom mën na ko, jàpp na ko, Yàlla nañ ko defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.